Du jaar ci internet ba wóor na.
Déedéet, déedéet, du jaar ci internet.
Ah, kon baax na, kon bisimilah. Xam nga rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Da nga fee jaaroon. Sama waa kër yëpp di la laajte.
Ndeysaan, ñoom dañoo baax.
Ana sa doom ja, ana sa doom ja, ana sa doom ja.
Ndeysaan.
Man leen doom ji, man mi yaayam dama kaa déshérité.
Déet waay, yaay booy, yow tamit nag doom yombul di.
Déedéet, bàyyi rek, xam nga li tax, xam nga li tax.
Bul dugg ci gàmmee waay.
Mamadou Rasoul Jaxate fële ca Mamadou Rasoul Jaxate fële ca New York, maa ngi lay nuyu te di la ziyaar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sa followers yëpp, di nuyu sa mbokki internet yëpp ñu lay suivre par Mami Diop, Mami Linguère Diop sur YouTube ak Mami Linguère Diop fii ci Facebook bi. Ñoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla gis naa ne ñu fidèle ak yow lañ. À chaque fois boo may seetaan sa vidéo yi, dama leen di gis ak seen commentaire. Boobu ba léegi maa ngi seetaan, mais maa ngi gis commentaire yu positif yi nga xam ne ñu ngi koy wax. So mu nekk lu rafet loo xamante ni maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, seen tur ak seen sant. Waaye nag yaa ngi ci thème bu sensible bu doy waar. Mais nag benn côté da ngaa xaw a far, ndax gis naa ne dafa mel da ngaa xaw a nekk féministe léegi. Yaa ngi waxal baax baax yu jigéen ñi rek, yaa ngi ci côté jigéen ñi daal. Góor ñi moom dégguma nga waxal leen benn baax baax.
Non, attends, ak li ma leen waxal fii ci ay xeetu baax baax
Non, waxaloo ñu dara, waxaloo ñu dara, jigéen ñi rek nga doon waxal.
Waaw, wuy ma, xanaa yow yeete fajar bi sa yaay def noonu, xanaa déggoo ko?
Yaay, man xam nga xale laa rek, li ma xam ci yooyu bëriwul. Booy wax man nañ man débat boobu maîtriser wu ma ko trop, waaye daal xam naa ne jigéen ñi moom kontaan nañ ci yow, waxal nga leen yu baax a baax a baax a baax.
Yàlla na caméra bi fay, bu caméra bi fayee dinaa la wax musiba moo xamante ne ba nga juddoo ba tey musa ko.
Yeewu fajar daa ëpp di yeewu fajar, yeewu fajar, man xale laa, xam laa samay nopp sax.
Non, te yee bi li ci gën a neex mooy danga koy yee ba mu yeewu te doy woo ko dara lu dul këne rek li ma la nar a def.
Kañ ngay bàyyi wax yee bi ngir Yàlla? Kañ ngay pare? Génnal ci loolu, génnal ci wax yee bi ngir Yàlla. Man loolu arrangé wu ma.
Comme jur naa doom bi toll ne yow.
Man yii, man loolu arrangé wu ma. Man dama man loolu nii loolu arrangé wu ma. Mais wax dëgg Yàlla, waxtaan bi am na solo te li nga leen wax foofu noonu, balaa may jàll sax ci li nga leen wax ci thème bi, xam nga léegi jigéen ñi, na ma Yàlla jéggal, dañoo toll foo xamante ni maanaam dafa am phénomène yu génn yu bees yu bari yoo xamante nit ñi dañu ko proposé, parce que ñu ko proposé ñoom sax amuñu ko. Lu mel ne Facebook bi ñuy live nii, lu mel ne WhatsApp, Instagram, Snapchat. Léegi nit ñi mën naa ne jigéen nobatul kenn, téléphone am la nopp. Góor ñi wifi lañ nopp. So dañoo dem ba toll foo xamante ni instant bi nii, te dama lay faral doon dégg nga naan jigéen connexion la xaw ma noo ko daan waxee.
Non, Jigéen bluetooth la. Boo ko taalee ba envoyé li nga bëgg a envoyé ba pare, danga koy déconnecté waat. Góor mooy wifi. Code bi danga koy tëjal sa bopp, codé ko.
Merci beaucoup. Wax bu am solo la boobu, dama ko mos a dégg nga wax ko, mais dafa nekk wax boo xamante ni mooy que xam nga nit ak la mu miin. Dañ naan xale du jooy lu mu miinul, mais tey mën naa ne góor ñëpp ay xale lañ. Damay wax sama benn xarit ba ki dee, ma ne ko gis nga jigéen ñëpp buñ fexewoon ba jigéen ñi jeg tegu ci yoon, mu ne ko mooy Yàlla du am njaalo, du am crise, du am dara, du am, parce que tey góor am na caractère, am na melokaan bu jigéen di mel. Waxuma la sax di seq ak moom, mais jigéen am na nu muy comporté ci yow, bu la rombee du am fi sax woo ko bay wax ak moom, bay àgg ak moom ci lu ñàkk fayda.
Bukki bu dabee ponkal ca doxin wala.
Merci beaucoup. Te dañu uude nu mu la gis rek la lay ëwale. Kon kenn ku ci nekk da nga war a fexe ba defaraat sa toogaay. Sànq nga wax wax bu am solo, nga ne am valeur, am sa bopp. Xam nga nit ñi léegi li ñu jàppee valeur rek xam sa bopp mooy ànd ak ku yor oto bu rafet wala am xaalis wala nekk ci kër gu rafet. Ça n'a rien à voir. Tey booy xool ñi nga xam ne ñu am valeur dëgg dëgg dëgg, dëkk ñu sax ci réewu taax, ci këru taax. Boo demee seen kër, balaa ñu naan dañuy dem rooti pour ñu lekk, dañuy dëbb wal soq def lépp. Te ñooñu dañuy incarné ay valeurs yoo xamante ne nii. Dama dégg benn soxna mu wax lu am solo fan yee ci benn vidéo, mu ne dafa dem benn dëkk, demoon fa séminaire, ñu jox ko fa lekk. Bi yaayu xale yi toggee sombi ba pare, moom sombi bi mu ko jox mu def ci soow ak suukar. Léegi xale yi ci des ñoom, te sombi bi def na ci soow ak suukar, mais taxul mu neex, ndax moom fi mu jugee ak sombi yi muy lekk wute na. Xale yi ñoom sombi bi ñuy lekk amul soow, amul suukar, amul daxaar. Léegi bi benn xale bi dawee sonk mu bugg koo ñamal rek, yaay ji daw yuuxu ko, bu ko ko jox, bu ko ko jox, ba ndaw si xaw a jaaxle, ndax ni waa ki may may doomam mu naan ma bu ko jox, te moom li ma koy jox moo ko jox. Mu ne ko déedéet, sombi bi ma la jox daa am suukar ak soow, te ñoom seen bos amul suukar ak soow, ndax suukar ak soow mi bis bu nekk laa koy mën a am, te bu ma leen ko ñamalee tey, ñoom xamuñu ne sax fi mu toll nii sombi dafa am suukar ak soow, te boo leen ko ñamalee tey suba oomu ko mën naa indi jafe-jafe, te boobaa danañ ko jooy. Mais fii may waxee yow nii xamaguñ ne sombi day am suukar.
Wallaay.
Est-ce que imaginer nga loolu? Ndaw si nee na moom dafa affaire dafa yéem ñoom, nga xam ne kon yar ak.
Ak nit tënk nit ci li nga xamante ni ak ngor ak jom ak fula dafa am solo. Mais jamono bi ñu toll nii, dañoo toll ci réew moo xamante ni am-am dafa fëkk ñu bari. Internet ak réseaux sociaux tamit yóbbu ñu ba ta dinaa léegi boo amee jabar, boo koy ñaan ndox sax ci kër gi, envoyé ko WhatsApp boo bëggee mu gaaw. Wala Yee, boo toogee sa jabar nii, boo ko bëggee ñaan ndox, séeri may ma ndox, vocal ko, parce que seen téléphone lañ gën a bàyyi xel ko seen jëkkër.
WhatsApp nee na nii.
Sa jabar boo koy ñaan ndox, vocal ko. Boo ko vocalee fat fat bu may la ndox. Waaye booy toog naan ko baby, xoolal, da ngay toog naan la one second, même ma minute, xoolal fa lay nekk déglu ay vocal. Groupe yëpp lay bokk. 190 groupe, groupe famille, groupe maam, groupe ñi ma àndandool, ñi ma foon. Dama ba xamul nit naka nga mën a defee. Yow, waxuma la sax sa jëkkër wala sa famille, mais naka nga mën a bokkee ci 1000 groupes yoo xam ne chaque jour 500 vocal wàcc. Nga bëgg yow, waxuma la sax ay nekk di ja toppatoo sa jëkkër, mais sa jaamu Yàlla, sa julli, sa liggéey, li nga war a def. Yow naka nga mën a xëyee bëgg yor sa téléphone di déglu ay vocal pendant 8 heures ba 9 heures ci guddi, nga ne da nga bëgg a def li nga war a def, toppatoo sa jëkkër? C'est impossible. Kër goo dugg, nit ñaa ngi def nii, toog seen téléphone. Buñ siggee rek mooy wifi bi am na problème wala courant coupé na wala page bi commencé yeex. Bu page bi yeexee, ñu xaar connexion minuit bi. Dégg naa Sénégal à partir de minuit free la, te loolu moo am partout dans le monde.
Dëgg la.
Foo dem, da ngay dugg ci kër, fekk saal jëkkër ak jabar toog, mais kenn du wax.
Kenn du wax.
Lu ne yaa ngi sëgg sa téléphone di xool li nit ñi partagé, di xool information yi. Bu ñu waxantee rek mooy ku ne da ngaa gis sa téléphone vidéo bu xaw a xoromu, ne ko xoolal kii li mu def, xoolal kii. Pour lan? Pour lan? Dem ba yow sa jëkkër, sa téléphone ak sa, maanaam nit ñi la sori ñoo la gën a jege sa borom kër. Ba pare xale yu jigéen ñi mënuñoo sëy, mais doxaan lañ man. Koo ciy génnal Saint-Valentin, da dem duggal la paa nag, valise la lay duggal, parfum du bàyyi, caleçon du bàyyi, chemise bu rafet muy di cravate.
Ah, yow tamit doo bàyyi li ngay wax, doo bàyyi li ngay wax.
Barke bu sëy bi duggee. Bu sëy bi duggee nga mere sa bopp. Bu sëy bi duggee, booy ànd ak gan balaa ngaa ñëw sa kër, bu sëy bi duggee, booy ànd ak gan, bee nga message ko ne ko mu sol perruque bi balaa ngaa egsi. Jigéen ñi bu ñuy génn.
Mu sol perruque bi.
Mu sol perruque bi booba yaam gàcce. Waaw, ku ci am jabar léeg-léeg balaa ngaa ñëw, envoyé ko message ne ko perruque bi please, daa am ñu may àndal, parce que boo ko defu di nga am gàcce. Xale yu jigéen ñi bu ñu ñëw ci kër gi, xoolal yéen nga sama xale, ah man damaa sonn, pare nañ ci sànni. Buñ dee génn nag, xoolal def comme nii, dañuy ñëw defar ba mu baax, poudre. Yow bu fekkee yére bi man maa koy jënd, greffage bi maa ko jënd, tailleur bi maa ko fay, maa def lépp, te man mun ma ci am 30 secondes yoo xam ne ma ciy bégal. Sooy xëy ngay sol, soo waajee dugg sa kër, am nga fi ñaari abbaay yoo xam ne yaa ngi ko sëpp ci bunt bi. Soo duggee rek su Jël abbaay bi.
Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall nee na robe 2000 yee ko gën a soof ci jigéen ñi.
Waaye ak tiset sax, man tiset ak sër moom, jigéen bu ma ci moytuwul moom dinaa ci rey nit. Tiset ak sër mën naa cee rey nit. Tiset ak sër moom ni may def maa Yàlla ko xam. Te xoolal Sénégal, yow Sénégal xoolal tey dañoo mën a ñaw loo am yére vax yaa ngi fi, xaw ma ak ay robe yi, li yomb te rafet dafa bari. Mais da ngay dugg ci kër, dama ne la boo amee jabar, boo fekkee da nga ko war a bett ànd ak gan, del koo woo téléphone ne ko dimbale ma rek lillaahi war a sooli, robe bi moom dimbale ma ci ak perruque bi lillaahi war a sooli, parce que boo ko deful di nga am gàcce, di nga ñëw fekk fa loo xamante ne nii dañ naan la yow est-ce que kii nga takkoon? Non, dañu waxante dëgg sérieusement, da nga ci am jigéen takk sa jabar nekk ak moom, sëñ bi muy bu sena. Te li ci gën a garaaw nag, xam nga luy danger bu garaaw bi, da ngay génn léegi sa jabar dugal benn snap, da ngay génn dem liggéey, sa jabar dugg benn snap wala vidéo Instagram, même pas 30 minutes nga ñëw sa kër, nga mel na yow ki nga gis léegi ak kii ça fait deux. Du leer naa da ngay toog snap, yow sa téléphone nii di surfer, gis sa jabar dugal benn vidéo, nga naan waaw man kii est-ce que sama jabar la, est-ce que ma bàyyi kër ga la mu rafet.
Nga yàkkamti am envie ñibbi.
Make-up dem am envie ñibbi.